Léegi Assane, Alaaji Modou, la 30 yaa ngi koy gis Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Facebook, YouTube, fépp ñi ngi def la 30, la 30. Gis naa sax ay sëriñ yu wax it ne la 30 nouvelle bu neex dana jógee ci Ousmane Sonko. Ba ci ñoom jumaay sax politiciens yi ñu ngi ko commencé wax. Ñoom kii laa bëgg a wax, El Malick. Yow lan la 30 bi, lan la, da nga ci xam dara pour nga baaxee ko Sénégalais bu dee xam nga ci dara?
Xam nga waa Pastef moom bu ñu waxee la
Comme yow yaay liggéey ci chiffres yi.
Waaw, bu ñu nee la 30, yow comme neex nga ne la 32 ak yooyu ndax.
La 32 amul moom.
Waaw, fii dañ fi nekk naan ay xawma la kañ Sonko day wax ba ministre bi génn def communiqué naan Sonko amul droit wax lu ne. Ñu ne dàqaat heure bi dina waxaat la nangam, ñëpp concentré dina waxaat ne jékki-jékki nii ba léegi nag loolu laay bañ mu amaat. Moo tax dama leen toog di leen xool rek ndax fi ne nii moom ñëpp a ngi wax.
Waaw, no xaaral, yow fi mu toll yaa ngi ci, dama ni la ndax da nga ci am ay xabaar ci la 30.
May xibaar la 30 kay, la kañ la 30 la du suba.
Non, tey la 26, Assane.
26, waaw, la 30 de xanaa moom mooy ñu diglu conseil constitutionnel ba xam rek. Xanaa nit ñi dañuy yaakaar ne danañ ci kontaan, mais daal na Sénégal yi xam ne am na si loo xamante nii du xam-xam. Nañ si bàyyi xel muñ fa ma riiti mbalawaale. Maanaam xam-xam da ngay wax lu leer, Sénégal gépp xam ne lii xam-xam la.
Assane, man laajuma la ci xam-xam.
Maa ngi wax exemple nga daan ni Baye Mbaye mi ànd ak Cheikh Bara la 25 bii di ñëw bu demee danañ ko arrêté, exemple.
dama ne la ndax
Wala nga ni bis sàngam kilifa sàngam dana fi bàyyi ko, wala nga ni penku bi.
Parce que lu muy wut ci ñi gaañu.
Non, dama lay wax rek, bët bi set kilifa day gaañu, kilifa yi.
Waaw, lu wut ci ñi gaañu.
Dama leen ñaanal Yàlla yërëm leen.
Ñan?
Fi mu nekk nii tey ji, exemple bu ma taxawoon tey ma ni kilifa gu mag dana wàcc suba.
Waaw.
Kilifa gu mag wàcc, ñu ne Assane daa bari xam-xam, bariwuma xam-xam, bët bu set kilifa gu mag wàcc.
Waaw, waxuma la, dama ni.
Bu ma nee woon.
Man maa ngi ñëw yow ci la 30.
Bu ma nee woon soog bu mag dana am.
Waaw.
La 30 bu soog amee, loolu du xam-xam, soog mënut a ñàkk am. Maam xam-xam da nga naan la 30 10 heures Ousmane Sonko day génn ci kaso bi. Su boobaat loolaat lu war a am la rek. Nga ne la 30 10 heures Ousmane Sonko conseil constitutionnel day valider candidature am, mooy loolu lu war a am la. Kon na Sénégal yi bàyyi seen xel yi nga xamante ni dañ koy cuqataan ci yenn kàddu yi ñuy dégg di ko partagé. Ku ma fi partagé si, ku ma fi partagé, ku ma fi partagé, ku ma fi partagé ti loo xamante ni wax ju ñëwagul la, ñu wax ko te wax ja leerul, man ak yow dinaa la bloqué. Maam ku may waxati dem wax lu leer nañ, sëriñ ba may am waaye wala chroniqueur ba may am waaye.
Mais yow lii nga wax ne kenn laa dégg mokk muy Mara Niass, Mara Niass ngay wax.
Non, man sëriñ si yëpp laay wax rek. Man léegi damay généraliser képp koo xamante ni yaa ngi wax.
Mais am na ci loo xam ne léegi xaaral Assane, léegi ba léegi baal ma foofu. Am na ci loo xam ne keroog damay di victime di net, sëriñ si doon wax ci ñi war a nekk candidat ak ñi war a nekk kii ak yooyu. Ça pourtant bi mu agsee ci analyse bi dani diw ak diw moom li ñuy wax du xam-xam, analyse la.
Non, waaw, Mara boobu dafa analyse.
Léegi est-ce que sëriñ soosu waa léegi est-ce que du sëriñ si nga wax wala exemple ku mel ni Mara bi muy wax la 30 nouvelle bu neex dana jógee ci président Ousmane Sonko, est-ce que du analyse?
Non, loolu analyse, Mara boobu mën na analyse ndax ñëpp koy wax, ndax man loolu un mois si ginnaaw.
Waaw, kon mais kon
un mois si ginnaaw laa ko dégg si Noorou laa.
Yow mi.
Waaw, boobu waa Pastef kenn waxu si, waaw.
La 30 bi. Un mois ci ginnaaw.
Un mois si ginnaaw laa dégg Nooru laa wax ko. Moo tax ku si waxaat damay jàpp ne Nooru laa nga ko dégg, te Nooru laa far force dana ma wax li tax mu wax ko.
La 30 bi. Waxuloo ko.
Tey la 30 lu si am dinaa taxaw dénoncer Nooru laa wax ak moom.
La wax no taxawal, Nooru laa wax na la ko un mois ci ginnaaw.
Waaw, wax na ko, boo demee si TikTok am da nga ko fekk.
Léegi yow laajoo ko lan la?
Noonu laaj naa ko ko.
Wax na la ko.
Dana ma ko wax léegi incha allah.
Non, xam nga Assane ak caaxaan bi, non, Assane caaxaan baaxul nag, waxu la ko. Non, Assane nag yow lu ñu la wax un mois ci ginnaaw ba démb nga ci wax ak nit ki, waxu la lan la.
Non déet, man ñoom seeni man wax yenn yi, man wax damaa bëgg lu leer.
Waaw, mais comme léegi kooku waxu la lu leer.
Non, wax yi leer dana am luy xew la nangam, na am luy xew la nangam, damaa bëgg ñuy wax lu leer. Comme li fi Mara defoon benn suur muy Ousmane Sonko nañ ko arrêté bisub sàngam nañ koy arrêté, loolu d'accord naa. Mais ay wax yeneen yoo xamante ni daal du wax yu leer moom na fi jógee, te à partir de sortie bi ku ko fi waxaate man jar bu ko jaree man dama lay yóbbu si yoon, yoon arrêté la ba xam da nga fa mën a jóge wala doo fa mën a jóge.
D'accord. Gars yi nee nañ bêtise jommet mënta ñàkk, xam naa loolu waxoon naa topp mu liggéey ca, waaye xam naa Modou boo nee
Bêtise de jomet bu ñu ko defee dara duñ ko am. Waaw, ñiy wax loolu nañ xam ne bêtise de jomet amut.
Mën naa am de Modou mën naa am mu ngi enregistré, daana enregistré.
De fan? Fii bêtise dafay amut. Ñoom dañuy Te bêtise de commentaire
Bu dee wax sa xalaat de am na fi moom. wax sa xalaat alaaji li ma ci am. Assane avant wax sa xalaat moom Aïssa fii li ma enregistré ci machine bu dee supprimé wuñ.
Mu di dindi na yëpp.
Ñi moo ko. Alaaji. La 30 bi démb rek maa ngi naan la alaaji la 30 luy xew.
Wala loo yaakaar, parce que foo gis ci réseaux sociaux yi le 30, le 30.
Waaw, d'abord de xam nga le 30 moom, xam nga bi ñu waxee ne Ousmane Sonko day wax li Assane wax sànq, daal de bañ heure ba jot ñu ne leen mbëllee mbëllee moom amut. Bis boobu la ñu wax ne Bassirou Diomaye Faye Mooy leen di parrainel.
Mooy candidat. Moom la ñuy parrainé.
Defe naa ni boobu la rythme bi démarré. Donc Waaw, bis boobu la ñu wax loolu, la ñu wax ni parrainage Bassirou Diomaye Faye.
Bis boobu noonu.
Waaw, bis boobu la ñu sànni loolu mu daa dee wëndeelu.
Waaw.
Dëkk bi yëpp daa dee nekk. Kon donc Pastef sérieux nañ ci loolu. Buñ la waxee rek am na lu tax ñuy wax.
luñ ci bëgg a kii.
Waaw, lii nag moom mooy ci li ci neex, maanaam suspense, maanaam dañu ay ci wàllu communication. Parce que léegi dañuy jël loo xam ne mënoon na bañ a nekk dara, ñu def ko dara.
Te buñ cee wax muy nekk dara.
Le 30 bi donc léegi dafa nekk loo xamante ni nit ñi faw ñu ne ci. Ci kaw nit ñi ne ci le 30, da ngay xool li muy def les autres. Xam nga Pastef dañu am doole ba noppi te rek dañ koy wane parfois, dañu wane ni dañu am doole ci réew mi. Waaw, parce que les autres, moment bi nga xamante ni bii la ñu war a déposer toog di xaar, ñoom créé nañ benn psychose boo xam ni bopp nit ñi ñu ngi naan lan moo war a am ci parti boo xam ni ñi ko jiitee nga ci kaso bi. Moo lay wan ne la Pastef ku jàpp ni ay parti ay xale yu ndaw lañ yoo xamante ni amuñu xalaat, da ngay nelaw, parce que yenn yi réflexion la, xalaat la.
Si.
Parce que mi ngi animé parti bi ñu ne ex parti amatut, te mooy parti bi gën a animé, maanaam li amut moo gën a xumb Li am.
li am.
Loolu c'est extraordinaire.
Li am moo gën a umb li
Li amut moo gën a xumb li am, ñoo gën a xumbale li am. Loolu il faut nga am mbir pour mën a xam loolu léegi.
Waaw. La 30 bi léegi.
Du ñoom sax, mais les autres. Yaa ngi nii di ko posé, journaliste yaa ngi koy posé.
Waaw.
Lan mooy xew? Lépp concurrent mi ñu ngi posé lan moo war a xew le 30.
Tob nee na lekk beñe la.
Waaw, loolu lépp baax na, ku ne na wax.
Lekk beñe.
Waaw, ku ne buy wax rek.
Am na.
Cela veut dire que kii bi lool na, et puis ñu jox la date boo xam ne ba le 30.
Te bu ñëwoon sax am na luy xew yam ci, mais dañu ni Ousmane am na nouvelle bu muy joxe.
Waaw.
Léegi nouvelle ba mooy man candidat, xanaa man candidat moom du nouvelle.
En tout cas daal.
Voilà.
En tout cas daal.
Man candidat la.
En tout cas daal sooy bu gis nga am réew looy mën a gérer ci àddina dafa soxla ay penseur, ay boromi xalaat. Parti bi bu doon ay cuune ko yor fay na. Parce que état lépp lu mu mën a def ngir fay ko def na.
Waaw, El Malick dégg naa kii laaj ko mu ni ko.
Lépp lu mu mën a def.
Lu tax defuñu la candidat? Mu ni suñ ma defoon candidat ñu tëj ma ci kaso bi.
Waaw, lépp lu mën a def ngir fay parti bi def nañ ko. Donc parti bi.
Parti bi fay nañ ko de.
Lu tax nga koy waxtaane?
Non, tas nañ ko laa bëgg a wax. Tas nañ ko de.
Lu tax nga koy waxtaane?
Ah mais tas nañ ko.
Waaw, lu tax nga koy waxtaane?
Non, tas nañ ko laa wax.
C'est que ubbil suba ba ngoon débat télévision, rajo, internet, saa yoo xëyee ban tur lañ gën a tudd ci réew mi?
APR.
Waaw, biig de moom nelub El Malick bi lañ ëpp lañu waxtaane moom. Nel bi ne moom wax dëgg Yàlla moom kii El Malick ñu ne ko watul mu dem waa ji dem xool xool Nelub El Malick bi gisoo ko?
Xooli la. Non, gis naa kii.
Comme ténga loxo bi comme sama ténga loxo bi.
Non, mais Non, El Malick daan wattu.
Déedéet, nel bi kay musta am. Nel bii moom.
Non, El Malick day wattu nel Assane.
Déedéet, nel bu mel nii mu matu laa wax. Kenn musu ko gis Sénégal.
Non, amul nel bu mel nii. El Malick moom naka jëkk day wattu.
Non, nel bi laa la wax, xoolal nel bi biig amaay naa.
Yow yaa bëgg a diaboliser nel bi. Non, man envoyé nga ma ko, waaye dama foogoon ne li muy wax nga may envoyé, mais du am Non, mais li muy wax.
Yàlla seede na ni nel. nel bi. Nel bi, est-ce que la 30 duñ si diw huile? La 30 dañuy diw huile.
Ah, maanaam le 30 ñu def direct ñu diw.
Nel El Malick bi ñu def si huile.
Lu ne mën naa ne.
Ah, bi nel moom wax dëgg Yàlla mosuma ko gis man.
Lu ne mën naa ne.
Nel bi laa xaw ma de.
Le 30 daal sooy nañ def di ñëpp rek xaal. Waaw, di jéem a.
Yow foroo dara ci weewu béy.
Non, bu ma foroon dara ci weewu bëy it du ma ko wax. Su ma foroon dara ci weewu bëy du ma ko wax.
Alaaj alaaj dimbali ñu rek alaaj, parce que alaaj yow.
Waaw.
Da nga bàyyi ak ñoom ña ko war a wax wax ko.
Ah.
Waaw.
Xanaa damaa ko ñi moo ñëw bàyyi ba la 30 ñu di naxee bàyyi.
Non, naxee mbaay du am moom. Le 30 moom dana am luy xew.
Dana am.
Léegi bu ñu demoon bala 30 ñu ni saa ñëw lañ def candidat Pastef nag.
Toogal.
Saa mi ñu sax fal ñu bëgg ko fal mais chroniqueur mu bañ.
Loolu ba
Naan nañ xool keneen boo ko def candidat.
Ah, kon mi ngi noonu boog la 30, boog la 30 la. Te ñii neen lekk beñe, ñii nee nañ kii ne Assane nag nee na nelo El Malick bi lañ nar a diw. Loolu Assane a ko sañ a wax, ma ngay déglu.
Waaw, El Malick ak Ibrahima Fall, xanaa xool ko ba xam. Ibrahima Fall.
Loo ci wax?
Ah, laay mi ngi ne xool sa photo.
Xoolal lan?
Xool sa kii ba xam, nee na de am na photo bu mu la am, waaye xam nga ma xool.
Ah ba ah, la 30 ba dañ ma envoyé xabaar yi.
Ana Ibrahima Fall, Ibrahima Fall. Ibrahima Fall de candidat hélas la woon. Ibrahima Fall sa candidat la woon de.
Ibrahima Fall, waaw, mos naa koo votel. Dama koo déglu woon rek.
Waaw, mais léegi kii bi la rek.
Loolu lañu si bind.
Non, mooy kii déposé yi la te le 26 bi ñu doon wax léegi. Wala 23, le 24 et le 20 décembre, 8 heures à 17 heures.
Ah, loolu la am waaye.
Voilà.
El Malick, Ibrahima Fall bi yàgg na.
Le 26 décembre daal, le 26 décembre minuit. Minuit la ñuy kii affaire léegi moo communiqué bi la, li conseil constitutionnel ñoo ko bind.
Conseil conseil.
Waaw, seen communiqué la.
Nee nañ suba minuit.
Waaw, minuit. Minuit daal, waaw.
Kon yeboo gaa yi daw.
Mi ngi noonu. Jërëjëf El Hadj Modou Diouf, wax nga dëgg, ma nga doon soññee ndax agsi nañ ci kii bi. Xam naa mu préparé ñu publicité bu li nga xam ne moom mooy gars yi moom la ñuy waa Creston, moom la ñuy jeexale. Assane, ba suba ak jàmm.